Ay ca doore ko Tribune yéene kaay may bàkk sunu gaynde naan leen mbara wàcc Kalidou Koulibaly ci yéene kaay ba naan leen demi-finale la ñu jëm te du yomb. Moussa Niakhaté ne match bi kon dañu ko jëlee dënn tanjamal kon waa Mali. Pape Thiaw sélectionneur ba naan ni nu ko xaare woon noonee la fa match bi kon tollu woon, waaye it noonee la ñu sa amee ndam, objectif atteint. L'évidence yéene kaay ni kon ana ñiy waxoon ne kon du fi amee, dëkkandoo yi bi mu amee tey noo leen yeewoo. Nous voilà en demi-finale, ku mën na def en relief ni gaynde yi def nañu ko, mujj nañu maîtriser kon baaxoon ñu Mali yéeg sa seen kaw wutali demi-finale. Ne maa ngook Vox Populi ni demi-finale bi kon du yomb de, Égypte ngay mbaa Côte d'Ivoire. Le Soleil yéene kaay ne ñaar ñooñee ñooy tey sa tey jii, ku si am ndam jàkkaarloox Sénégal. Laas yéene kaay ni sunu gaynde yaa ngay yóotu seen ñaareelu étoile. Sud Quotidien ni kon suqi nañu kon baaxoñ ya di xaar les pharaons bu Égypte wala ñay yu Côte d'Ivoire yi, maanaam les éléphants. L'Observateur yéene kaay naan neexul woon démb ci waa Mali de, waaye nag jàmbaar lañu ndax à 10 lañ doon jonganteeg Sénégal te dara seddul. Source ne kon lii rekk tax nag ma ne am nañu ndam, waaye ndam li mënoon na fee gën a neex. Pape Thiaw naan leen dama ne objectif atteint laa la wax, jàll nañ demi-finale, mi ngi ci Les Échos. Bu ñu neexee na mbara wàcc gaynde. Madiambal Diagne ci yéene kaay ba naan leen nguur gi daal, dama ne nguur gi laa wax, ñoom seen lépp ci suuf la, bàyyi ba Sénégal ay concentré wu ci match bi, ñu bàyyi Mabitu Jaabi sama soxna ak sama doom Mouhamed Diagne. Réew mi Quotidien naan bàyyi nañu kon soxna Madiambal Diagne ak doom ja téye fa xarit ba. Le Quotidien yéene kaay ne Serigne Oumar Mbaye lay wuyoo, ministère public da ko bàyyi ca kaso ba. Madiambal Diagne di ko naqarlu nag ci Tribune yéene kaay, nee na ni nu bàyyee sama soxna ak sama doom ji, lii dafay firndeel ne kon Serigne Omar Mbaye mii amatul place sa kaso ba, waaye téye ko fa pour lan? Pourquoi ça? Tribune yéene kaay ne mbëkk mi it gaal gi waa dama ne pourquoi ça? Nee nañ gaal gaa nga tëmbee ji ñàkk le 5 décembre sa Gambie, yeboon 300 ci ay doomu aadama laa la wax, 300 candidats, sa biir ay Sénégalais nga ca, sa biir ay Gambien nga ca, sa biir ay Malien nga ca, sa biir dama ne ay Guinéen sax ña nga ca. Waaye dama ne ba fii gaal ga teerul Espagne, gaal ga dama ne delluwaatul Gambie, te gaal ga dikkul Sénégal. Ani gaal ga réer mër la def. Direct News naan est-ce que tam dama ne est-ce que tam Jean Michel Sène mi demul ba réer ci coowal 27 milliards yi? Waaw, koppar bi nga xam ne AE point Sénégal mu ngi ko koy laaj njiital ASER, dama ne mbaadu yow mi si gu xelu askan wi nga ne mbaadu dama ne si manipulation ngay dox, damay laaj dong nag. Direct News ne kon askan wi nelawtuñu bay yandoo, dama ne sunu cellu du ay nelaw. Le Dakar waa ne kon baykat yi ñoom it nelawatuñu bay yandoor. Yéene kaay bi nee na seen yaakaar tas na, lii rekk tax nag ngay bazarder seeni gerte laa la wax ci njëkk yoo xam ne ni ajul ngooñ. Le Dakar waa ne kon baykat yaa ngay wooteek wàllu. Réew mi Quotidien ni jamono joojee nga xam ne baykat yaa ngay wooteek wàllu, Jomaay wàññi na njëgal ceeb bi, riz brisé kilogramme bi léegi mi ngi ci 300. Ay dem boo ci Scoop Quotidien naan leen dama ne Jomaay tu es le meilleur de dégguma super Linguère. Ay dem mbooj nee na neexul ba neex, waaye président yi jaar ci Sénégal yépp dama ne Jomaay moo ci mën, tu es le meilleur. Da ngay laajte super Linguère Aïda Mbodj moo ko wax ci temps yootu Scoop Quotidien. Guy Marius Sagna ma réeroon ci temps dikkaat na ci Vox Populi ci temps, nee na cellug ministre bi ñu dénk wàllu wér gu yaram ci coow Softcare gi du ay nelaw de, déedéet, ay nelaw nelaw lu lay niru, waaye bu yeboo mu xam ne ñoo ngi xippi suñu gët di xool taxawaayam ci bii la coow. Walf Quotidien ni ñii nelawul kay mooy waa Pastef. Yéene kaay bi ne dañuy samp laaj rek, waa dama ne nguur gi nga xam ne la Yàlla xam doy na, nguurug Pastef la, nguurug Jomaay la wala nguurug Sonko la? Dañuy laaj dong nag, dama ne ku am tontu bi daan wax mu ngoog di dañu seen ka jaa ngeen jëf.